Te murit leer googu yi moom, murit capitalam bi gën a rëy mooy xolam. Xolam mooy li nga xam ne tey du ci waxaale, du ci négocier, du ci lépp lu ko nar a yàqal wala xajamal xolam day bàyyi loolee. Ndax xol bi maanaam ki mu gën a bëgg ci la nekk mooy sëriñ bi, moom moo ci ne ak yonente ba ak sunu borom tabaaraka wa taala, ñooñu day ci ci xolam. Kon ak sellal itam mooy looy def Yàlla rek a tax. Mel na ne guddal nañ sëñ Abdu ak dëddu, maanaam bañ a bëgg àdduna. Murit du bëgg àdduna, du bëgg àdduna, du bëgg alal, du bëgg daraja. Adduna maanaam daa defut nen nag Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dara wax ne àdduna dama doon dàq di ma dàq ba mujj nee na ñu ne ma taxawal. Nee na bi ma taxawee àdduna ñu wóor ma ci wet yëpp. Nee na ku bëgg ak si man da ngay jéggi àdduna moom. Te xam nga murit yitte mooy àgg fa sëñ ba.